Bi mu daanee Rose Bordeaux, Siteu naar la daan naar. Naar, xam ngeen naar ba écurie la nekkoon, xam sa cosaan.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Siteu ba mu fa pare mu daan naar. Naar bi nekkoon xam sa cosaan. Man naar bi lan la doon def ci làmb ji? Naar bi lan la doon def ci làmb ji? Moo tax naar bi xam naa dafa réeree Nouakchott. Ñu ne ko foo jëm, mu ne xam sa cosaan. Ñu boole kook Siteu. Naar bi ré wër bi mu doon wër cosaanam. Non, du ma ree, dama koy gérer. Maanaam naar bi wër bi mu doon wër cosaanam, moom naar bi ci la ko Siteu daane. Naar bi sogaas la nekkoon, sogaas di wër cosaan. Maa ngi jégalu, dinaa ko gérer. Léegi bi mu daanee naar bi dëkkoon sogaas tey wër cosaanam. Soo demee Seras, booy yi fay nekk noonu di daw di la jaay ay buum ak yooyu, boo yooyu ki dàqoon na wax seen biir maalaw lawbe la woon, lawbe Seras bi moom la daan. Xam nga Siteu daanagul mbër. Lawbe Seras ñu naan ko maalaw Seras, maalaw wuy maalaw maalaw wooy lawbe curaay gongo. On va seet, dinañ ko gérer ba palmarès bi jeex. Léegi Siteu daan na lawbe Seras maalaw. Pape Mor Lo mi ma leen doon wax ne dafa xarañ waaye dooleem mayit ko mu yegg yenn niveau yi, Siteu noggatu ko daan ko. Siteu noggatu ko daan ko. Pape Mor Lo, Siteu da ko noggatu daan ko. Nervi bi nga xam ne ñu ngi koy wër jàpp ko, kenn mënu koo jàpp. Sa Thiès ñus ko bërki démb, ndelam bu rëy beeg mel ni ndeli mbaam xuux, muy jooy mel ni ku dara saf ta dara safu ko, bëggul lu mooy ñaari combat gérer ko, gérer âge mi parce que 46 ans la am. Nervi boobu, xam ngeen nervi bi may wax, Siteu daan na ko. Zos bi mu toogee ba naan you know I'm saying bàyyi làmb, Zos dafa bàyyi làmb dem nekk garde corps kii woykat bi, nobody wanna see us together, Mor Thiam école bi. Zos bàyyee làmb dem nekk kooku école farat làmp ya fay mel ni moo gën làmp ya fay, mu dellusiwaat ci làmb ji, pareegut sax, arbitre sifflé gut sax, Zos door ko mu daan kii yàlla daw, parce que daf doon daw. Xam nga Siteu day daw, da doon daw rek laal ko nii rek, après xam nga ndogal Bombardier daan na Tyson te laalu ko, donc mu daanu jël bu ñàkk xoroma. Papa Sow jàmbaaru fàkk tëdd bi, borom ngor geeg jom ji, borom jàmbaar production. Ba mu demee ba bu waaj a bàyyi bëree, promoteur yi topp ko, papa kaay bëree, mu ne leen non, man li ma doon def ci làmb jeex na, am naa woy bu dul fay. Zos topp ko di ko neexal ba fay nit 2 millions pour ñu jox ko Tafa Papa Sow pour mu bëreeg moom. Zos moo ko neexal pour bëreeg moom parce que xam na ne Papa Sow am na palmarès te mu ngi waaj a bàyyi làmb, yàlla daw bi neexal ko pour bëreeg moom. Ci la Papa Sow bàyyi. Mbër moo daan mu tekki ngem mu màggat nga daan, waaye Papa Sow ci digg jamono, Papa Sow, Ousa Sow, ku leen faytoon doo leen daan. Waaye nag ndeysaan màggat waxu dëgg, maam góor gi Njaay moo daan wax naan xel maa ngi fi, sëriñ yaa ngi fi, doolee fi nekkatul.
Kon bi muy daan Papa Sow amul mérite. Mu ngi mel ni Franc bi muy daan Bombardier, ah, pas de mérite. Franc la, man moom Franc rek la contre fan yi. Non, kii laa bëggoon a wax. Lac de Guiers bi muy daan Yékini, moom tam amul mérite. Non, Reug Reug suma gaañ la, kooku dama ko like. I love that man. Reug Reug mu ngi waaj a bëree si moom, Franc gelam la. Reug Reug, kaay dimbali ñu sa gel bi, mu ngi jàpp gaay di noggatu rek, foo ko romb tëddal ko rek. Franc, kaay paame ko heure Gambien, kaay paame ko ba ko dof, mu ngi dof dof lu yow la ñuy woo téléphone nga ñëw réglé ko. Waaw, Zarko buy dof dof lu ñu woo Sa Thiès. Yàlla daw bi buy dof dof lu woo leen Lac 3. Ama Baldé buy dof dof lu woo leen Modou Lo. Balla Gaye buy dof dof lu woo leen Eumeu Sène. Eumeu buy dof dof lu nag woo leen roi des arènes mu réglé ko. Cop ndem làmb ji neex na. Franc buy dof dof lu woo leen Reug Reug, mooy Franc. Léegi tey mu ne ko gel bi réglé, mu réglé. Ama Baldé bu fi nekk naan Ama yee woo leen Modou Lo rek, léegi mu daw, da koy réglé. Zarko bu fi nekk naan doo xool yow bu dëgër bi la te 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 la yeewu.
Kasongo mbona wewe. Mbona wewe. Mobali na ngai. Hatari ya mama yake kama naye.
Teel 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 a yeewu, ma ne ko teel a daanu. Siteu moom bu fi nekkee dof dof dañ koy woyal Sa Thiès, léegi mu réglé. Saliou rek ko mën a réglé, Saliou Sakho. Bombardier buy dof dof lu woo leen ko Yékini. Yékini buy dof dof lu woo leen ko Balla Gaye. Ñaari jël benn tàkk. Balla Gaye buy dof dof lu woo leen ko Eumeu Sène, léegi mu réglé taay sing. Eumeu Sène buy dof dof lu dem leen Parcelle indi Modou Lo na ko kaay. Eumeu mooy doo da ko naan tiw rek mu réglé. Mais Modou Lo buy dof doflu, ah ndeysaan, woo leen Balla Gaye, le roi des arènes, fils de Double Less, ku ko juutaloon juutal bu rëy ba ca arène. Eh mbay moo ko paqueté woon ci 21 secondes. Balla yaa mën, yaa ëpp doole. Yal na la Yàlla defal jàmm, Balla. Ma ne ko Alaaji Omar Sakho mu sell bi, Modou Lo mi te làmb ji yow rek la ragal, du bëreeg yow. Ma ne ko la juutalisation de Modou Lo à l'arène nationale, ku ko fekkew dégg nga ko di. Et le paquetage de Modou Lo, de Balla Gaye sur Modou Lo à 21 secondes, histoire bind na ko ba pare. Ma continuer ci palmarèsu Siteu. Siteu biñ toogee ne mbër la, ci leen dem écurie Balla Gaye 2, leen dem écurie Balla Gaye fi Balla Gaye nekk nii, seet fa ku gënee yambar muy Maam Balla. Maam Balla dafa jàpp Siteu, te li gën a garaaw, Maam Balla dañ ko ne sangul, mu ne moom du sangu. Dañ ko ne takkal, mu ne moom du takk. Affaire yi mbër rek la def. Entraîné, mu ne du entraîné. Ñu ne ko lu tax, mu ne Siteu laay bëri. Kenn musta gis lu mel nii. Mbër mu entraîné wul, takkul gàllaaj, sanguwul, jàpp la, ñuus la, noq la, daan la. Te Maam Balla moomu bu ñuy entraîné ak Balla Gaye, su Balla sampee tànkam, Maam Balla du ko puus. Moo tax ndeysaan popularité ci làmb mën na lu ne.
Combat Balla Gaye Siteu, naqar bi ma ci am ci àddina, Yàlla bu ma ko amaat. Maam Balla ñuus ko ba ñi doon seetaan néew yi mu daan ko. Maam Balla moo daan Siteu. Beneen bi, Boy Sey. Boy Sey jàpp Siteu, ñuus ko ba pare daan ko. Te boobu Boy Sey dafa gaañu woon ci mbagg, du entraîné. Mu jàpp Siteu ci benn mbagg la ko daanee. Maanaam cuune Siteu laa leen di wan, te palmarèsam laay wax de. Beneen bi mooy bi ko popularité bi ñëwalee, mook Maxime Bergane ngee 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 wax wax wax, xam nga. Sa Thiès amoon tuuti problème ci làmb, ñu boole kook Siteu. Sa Thiès bëggutoon làmb ji, papaam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo jël avance bi, waaye du Sa Thiès, parce que xam na ne yoonu làmb boolewut kook Siteu. Siteu amul fiti léewtoo, amul fitu dóor, amul fitu bëree. Dafa xulleeku combat bi ba mu jeex, Sa Thiès ñuus ko, duma ko, daan ko. Kon kooku boo taxawee ne mën nga daan Balla Gaye ba naan dama koy ñuus, ñàkk yara la dal. Waaye bu soobee Yàlla, Balla dina la humilier, yaa képp ko ànd ak yow. Nen yegg ci làmb ji rek. Sa Thiès humilier ko ci arène bi, ñëpp gis ko, maanaam daf ko gàcceel. Sa Thiès daf ko ñuus daan, jël bu kenn dul weranti. Mu pare si Sa Thiès amul jom de. Mu soo leen gisee ma ne leen mooy mbër mu gën a ñàkk jom, mooy mbër mi gën a ñàkk jom. Dafa pare dem ci guy gi, taalibe Tijaan. Laa ilaha. Keroog la guy gi doon wax naan bu ma kenn conseillé. Ñu ne ko lu tax? Mu ne su ma doon nelaw sax mënumaa daan. Guy gi mu ne bu ma kenn conseillé, bugguma consigne. Lu xew dama koy fekk fam taxaw, su dawee ma daw ba jàpp ko, daan ko ñibbi. Te effectivement ni ko guy gi waxee noonu la ñuusee gu doomaraam ji ba daan ko yàlla daw lak tura yaaw jàll tura. Mu jógee foofu amul jom de, mu dajeeg sàcckat yi, tappalekat yi, ci tappale booy seen xaalis. Papi Cissé, Lac de Guiers 2 mi gën a niil ci mbër yu mag yi, ba mam ma daanee ba tey musta bëree lu neex. Man xaw ma Lac de Guiers den koo rus, xaw ma den koo ragal, wala dafay liggéey, wala dafa yor le motif promoteur. Lu tax ñu koy tëggal làmb? Amoo xorom, munoo feesal nit arène, mënoo bëree, doo gaawal làmb, ñu lay jox combat. C'est pourquoi Lac de Guiers jàpp ko ci arène bi di ko malmené, jàpp yàlla daw bi, yàlla daw bi daa fa dawaat daw. Maanaam Lac de Guiers mu dàq daw bu lay attaqué ba yow ma ñemewoo taxaw, pexe ñàkk na. Ndeysaan, Fadam nit ku baax la. Ma wax ko, mu ne ma déedéet Cheikh Ahmed, demee noonu. Ma ne ko nu mu demee? Mu ne ma dafa fekk situation bu mu mënul dara, mu négocier ba génn ci. Ma ne gis nga mbër mu ñàkk jom, boo koy faral sax la ngay wax gàcce lay doon. Yow leer na leen mënoo ci Lac de Guiers dara, looy jëlee contrat am, looy signé? Mënoo ci dara, doo ñuusa dem jël sa morom. Mënoo ci dara, doo ñuusa dem jël sa morom. Mbër mi gën a mal honnête ci arène nationale sénégalais mooy Siteu, ndax respecté wul ay fansam, daf leen di nax rek. Ba pare li ma gën a métti, yaa ngi laaj Lac de Guiers, ñu jox la ko, nga daw ba combat bi jeex, nga dem jiitu ko ci plateau bi. Benn mbër la ñuy daan, du am gàcce, du am kersa, jiitu plateau muy Siteu. Mu daw dem ci plateau bi, wax a wax ba wër nit ñi, théorie ñu ne Modou Lo lay laaj, moo mën roi des arènes. Ñu ne ko acca. Modou Lo demut sëriñ, demut gàllaaj, entraîné wul ngir yow. Lam doon def rek, maanaam lam ñuusee woon Ama Baldé 22 coups yi, juutal ko mel ni jeeg, naan ko rukk rëll, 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 rukk.
Kurpeñ yee bëri, bàyyil ma yem foofu. Dóor Ama ba muy bëgg a dee, mu nax kii booy taalibi Cheikh Saad Bouh bi, intellectuel bi rek, Boy Niang, dóor ko ba muy bëgg a dee, nax ko daan. Doole jooju la ñëwaale, waaye Modou Lo pareelut. Séeréer yi génnee baatin yoo xam ne sonn ci sa combat, ñaanal la ñaan yoo xam ne jàpp Modou Lo ci façon boo xam ne mosuñ koo jàppee Modou Lo ci arène bi, nga di ko daw. Gis nga Siteu, làmb jooju yow rek yaa ci ñàkk jom. Sa ay supporters dañoo fajaru ci stade, jënd billet, booyu jàmbaar am jom, jënd ay billet, jënd seen t-shirt, yuuxul la, fekkale la stade, nga fecc ñu fecc ak yow, sëriñ ci takkal la Modou Lo ba mu baax, takkal la Modou Lo ba mu dëgër, sa supporter yi di def, sa géwél yi di tëgg, nga ñàkk jom mel ni kuy doxaan comme ñemewut. Waaye yéen ku reetaan dem safara. MMA Siteu bi, combat bi ku ko seetaan? Ku ree dem safara. Combat MMA Siteu bi. Combat MMA Siteu bi.